Merci beaucoup, chers internautes Suñu Média. Ñoo ngi am mbégte ak kontaante di leen dalal jàmm, fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne nii moom moo di xew Guinée. Ba tax na rendez-vous bu ñu diggee ak yéen rek, dañ leen koy daal di jox ba mu mot sëkk, ndaxte yéen a tàmm seen chaîne bii di Suñu Média. Moo tax foog aussi ñuy daal di feddale suñu kóllëre ak yéen. Ba tax na tey dañuy daal di juxani fële, daal di dem fi nga xamante ni moom moo di Guinée Conakry. Ku nekk rek gis na li fa xew. Li fa xew nag bëri na trop, ba tax na ay bakkan yu bëri ñoo ngi si daal di root. Lu kenn musul xalaat dina am ca Guinée. Wante nag am na ñoo xamante ni boo leen laajee, dañ naan la xalaatoon nañ ko bu baax a baax a baax. Lu waral loolu? Dañuy indi justification yi claire. Dañ naan seetaan bi nga xamante ne ni CEDEAO seetaan na ko pays bi di Guinée, UEMOA seetaan ko pays bi di Guinée, institution internationale yi daal dinañu seetaan dëkk yi di Guinée. Et puis Guinée tamit am nañ manquement de leadership. Donc du ma ne Guinée, mais je parle de l'Afrique. Voilà, donc tey ki nga xamante ne nii loolu moo bëri fii nga xamante ni moo di suñu réew bi di Afrique, parce que nag dëkk yooyu dañoo daal di taxawal li nga xamante ni loolu la ñuy wax ingénierie électorale. C'est-à-dire, ma jox leen ci firndeel mu ndaw, mooy wàllum parrainage yi ngeen di gis. Dëkk bu ko njëkk a def di suñu réew di Sénégal. Deuxième dëkk bi nga xamante ni gis nañ mu def ko ci lu yàggul, muy fee ca Côte d'Ivoire, donc di préparer ki nga xamante ni moom moo di Alassane Ouattara. Donc voici l'Afrique. Voilà, donc ak système boobu nga xamante ni loolu la ñu bëgg a indi ci Afrique, ñuy laaj ñun fan la ñu nekk ba léegi. Bu fekkente ni lépp lu ñuy def ba ci suñuy tànnal tànn suñu njiitu réew bopp, dañ ñu koy choisiral, donc y a problème. Bu fekkente ne ni tey jii nii boo xoolee tous les télévisions yi nga xamante ni ñoo ngi à l'étranger, gisoo ñi daal di ci àddu bu lu mel ni réew yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu gën a jege, gën a bokk ak ñun, di les Français. Tey jii nii bu fekkente ni gis ngeen les propos de Emmanuel Macron, bon, man dama ko jàppee c'est des propos yoo xamante ni n'est pas du tout sincère, parce que ki nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ak ki nga xamante ne moom mooy président Emmanuel Macron. France doit être interpellée, c'est-à-dire war nañu wax ci li nga xamante ni am na Guinée. Amaana buñ ci waxoon, saafara dina ci daal di am. Wante ku nekk rek moo ngi seetaan, parce que ñoom gis nañ ne Cellou amaana bu faloo du nekk loo xamante ne dina leen arranger, parce que lu ñu bëgg ci réew africain yi, peut-être Cellou bu faloo duñ ko am foofu noonu. Ba tax na nag ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy Guinéens yi, nañu ubbiwaat seen bët bu baax a baax a baax, di wax ne ñoom tey jii nii Alpha Condé falu moo gën ci ñoom que ne Cellou di falu. Responsabilité bi nga xamante ni am na fee ca Guinée, manque de conviction, c'est-à-dire tey jii nii bu ñu demee ba gis Guinéen ak Guinéen di reyante ci seen biir, donc y a problème. Parce que nag, comme li ma wax keroog rek ci sam benn chronique, nee naa affaire ethnie moom kenn waru ko indi ci benn dëkk. Ba tax na nag Cellou Dalein Diallo aussi, il a fait un grand erreur, parce que bu demee tey jii nii ba nga xamante ne nii def nañ li nga xamante ni moom moo di élection yi, ñëpp dem nañ ci bañ gàcce gi, daal di sànni seeni carte. Moom à moins de 24 heures mu daal di génn, yëkkati loxoom, déclaré ne am na victoire. Donc bu fekkente ni ñi nga xamante ne ñoom ñooy saytu wàllum élection yi waxaguñu kon, donc moom dafa waroon noppi, moo gën ci moom. Ba tax na tey jii nii fiñ ko emprisonné fële ci këram nekkul loo xamante ne nii lu gën la, mais responsabilité bi yëpp moom la. Man noonu laa ko jàngatee. Ki nga xamante nii moom moo di Laurent Gbagbo aussi, bu ñu jéggaane foofu, gis nañ exemple laa leen di jox, ba Français yi soxlawul mu daal di falu, gis ngeen dañoo dem daj biir palais bu mu nekk, jëlee ko fa, yóbbu ko. Donc gëm naa aussi Cellou aussi bu deful nànk moom tamit foofu la nar a mujjee tey. Kon donc c'est très important mu daal di xippi ay bëtam, xool, di gëstuwaat bu baax a baax a baax li nga xamante ne nii loolu moo am ci affaire ingénierie électorale bi nga xamante ne nii institution yi ñoo ñu ko sampal, defuñ ko seen réew, indi ko ba suñuy continent di ko fi daal di def. Donc loolu aussi il y a problème. De toute façon, voici l'Afrique, comme ni ma koy waxee rek, Afrique.
Réew la moo xamante ne nii ku ci nekk rek war nga xippi ay bëtam daal di xool bu baax a baax a baax. Information yi ñu mujjee jot fee ca Guinée mooy actuellement ñi nga xamante ne ñoom ñoo di làqu ñoo ngi gën a bëri. Ñii nee nañ 16, am na ñu dem ba 20. De toute façon l'information yi gën a wóor bu ñu dégganteeg suñu ndaw yi ñu fa toogal dinañ ñu ko wax. Bu ko defee rek ñu daal di ñëw wasaareel ka ak yéen. Bu ngeen gisee ñu daal di profité def benn briefing bii nii juste rek pour fàttali leen ni rendez-vous bi ñu joxante ak yéen les internautes de suñu média dinañ ko daal di matal ba mu mot sëkk. Di leen jox dig daje ba dimanche bi di ñëw incha allah si seen actualité de la semaine. Ngeen xaar ko ndaxte dinañ ci waxtaanee ay waxtaan yu am solo bu baax a baax a baax a baax, actualité bi ci réew mi ak ci bitim réew. Ku ne xam ne ni semaine bi ñu génn l'actualité def na lu baree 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 bari loo xamante ne ni wàllum actualité la fii ci réew mi ak ci bitim réew. Donc di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje rek ba seen beneen information. Jërë ngeen jëf.